Ngeen jëf. Gannaaw coowal Astu Soxna ga ca Louga, geneenug njombe am na ci barabu fajukaay yi. Ubbi Libération yéenekaay, mbir mi ma nga xewee ca Kédougou. Mami Doura Diallo di ndaw si waroon a wasin ci césarienne moo fa ñàkk bakkanam, moom ak tout tànk ba mu ëmboon. Libération yéenekaay ne ndaw si def na 3 waxtu ci loxoy fajkat yi te mënta wasin. Fajkat ya ko yoroon, yéenekaay bi ne dañoo mujj dagg boppu liir bi. Ba ñu jaaxle ba jaaxle, dañu ko mujj césarienne ngir génne le des ci biir bi. Ba coow la jógee, Libération yéenekaay ne procureur yebal na fa commandant gendarmerie. Fajkat yi di Léon Mbaba Faye, Abdoul Aziz Dioum ak Bakary Diakhaté teg nañu leen loxo. Tong tong gi député yi bëgg a def Assemblée nationale moo ne fang ci xëtu yéenekaay bi di Le Témoin. Ubbil yéenekaay bi, journal bi ne bu ñu sàgganee, juróom benni groupe parlementaire moo nar a am Assemblée nationale. Critique yéenekaay ne bu dee Benno Bokk Yaakaar, toogu gi la ñuy sàkku. Ca geneen wàll ga, Source A ne waa Yewwi Askan Wi ba fii déggooguñu ci kàddu. Journal bi dikkaat ci li tax Ahmed Aïdara lànk ba tëdd ca naaj wa ngir bañ a bàyyi mébét bi mu am ci jiite Assemblée nationale. Ahmed Aïdara ne ci yéenekaay bi di Source A ne li ko leer mooy bu ñu ko sampee, ñi bokk ci pouvoir bi sax daañu ko votel. Ñàkk déggoo gi am ci Yewwi Askan Wi tax na ba ñu war a demaat ci ñetteelu kuréel ngir waxtaan déggoo ci ana kuy nekk candidat Yewwi Askan Wi ngir jiite Assemblée nationale. Source A ne léegi leer na, Wàllu Sénégal seenub groupe parlementaire bopp la ñuy dawal ci Assemblée nationale. Bu dee Yewwi Askan Wi, yéenekaay bi ne bu ñu sàgganee, ñaari groupe parlementaire la ñuy am. Groupe parlementaire yu bari yi ñuy rumandaat ne moo nar a am Assemblée nationale, Thierno Bocoum ak Birahim Seck lànk la ñu def ba tëdd ca naaj wa. Thierno Bocoum di méngale Assemblée nationale akub gâteau, teg ci ne kenn waru ko séddoo. Ubbi Le Quotidien yéenekaay, Birahim Seck ne Yewwi Askan Wi bu ñu déggoowul, na leen leer ne war nañu seenu programme, war askan wi leen tànn ci élection législative yi ñu weesu. Thierno Bocoum ci waa Grand Place ne ñu fi nekk di xëccoo njiital Assemblée nationale ak groupe parlementaire yu bari, calcul politique ak seen mbiri bopp dong leen tax a jóg. Kii mbiram leeragul ba léegi ci élection présidentielle yu 2024 yi mooy njiitu réew mi Macky Sall. Ubbil 24 heures yéenekaay, moom njiitu réew mi moo ne fàng ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Journal bi dikkaat ci li tax Macky Sall mënta bokk ci jongante yi 2024 yi. Moom njiitu réew mi Macky Sall, njiital l'APR, dëgg mu ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien mel ne ko waaru. Mbiri troisième mandat ak tasaaro gi yot bennoo, yéenekaay bi ne Macky Sall daanaka moo gone gu réer a yem, xamul fu muy taxaw. Ki dëggal taxawaayam ci géewug politique gi ngir aar njiitu réew mi Macky Sall di Mamadou Massaly. Ubbil L'info yéenekaay, Mamadou Massaly yàq na fa lu mel ne xeme Mamadou Lamine Diallo, fàttali ko ay démbam. Mamadou Lamine Massaly ci Direct News ne njiitu réew mi Macky Sall du fi ne di tontonteeg ay bojo bojo. Mamadou Massaly wax wax ju rëy ci Direct News jëm ci Mamadou Lamine Diallo, ndax nee na 2012 Mamadou Lamine Diallo lu ne def na ko ngir Macky Sall jox ko poste ministre des Finances ga mu bëggoon. Li leer ba leer, Évidence yéenekaay ne xaar gi ñuy xaar gouvernement bu yees bi tax na ba lépp taxaw ci réew mi. Bu dee ministre yi ak directeurs yi, ci pression bu rëy la ñu nekk. Administration beeg ña ca yëngu ñoom daanaka dossier yépp taxaw. Ki ay mbiram nar a taxaw ci élection présidentielle yu 2024 yi mooy Khalifa Sall, meeru Ndakaaru ba woon, moo ne fàng ci xëtu yéenekaay bi di Enquête. Journal bi ne jongante yi 2024 yi mooy chance bu mujj ci Khalifa Sall. Yéenekaay bi ne diggante 2017 ak 2022, Khalifa Sall li mu ci ñàkk ci wàllu politique kenn mënu ko xayma. Ki kenn mënta xayma diggam ak waa Parti démocratique sénégalais di Karim Wade ga ca Qatar. Walf Quotidien samp laaj ne mbaa du Karim Wade tax kenn mënatut a toog Parti démocratique sénégalais? Ubbil yéenekaay bi, Walf Quotidien dikkaat ci mbooleem ñi jóge ca Parti démocratique sénégalais ngir jëfinu Karim Wade ci parti bi. Jafe-jafe yi askan wi am jëm ci dundu gu seer la Alerte yéenekaay xëye tey. Journal bi dikkaat ci marché d'intérêt national ba ca Diamniadio ba ñu war a ubbi tey ci alxames ji. Yéenekaay bi ne boobule jaba war na tax ba mbooleem njëg yu seer yi ci réew mi wàññeeku ba baadolo yi mën cee jot. Ca geneen ak wàll, Réveil yéenekaay xëy fësal lu doy waar ca Casamance. Journal bi ne la fay yàqu ci mango kenn xamul nu mu toll ngir ñàkk a gis ku ko jënd. Ci wàllu tàggat yaram, sunu lamb xëy fësal pëccëxoo gi ñuy ruumandaat ne dana am ca CNG. Yéenekaay bi na gannaaw Balla Gaye, Madi Diallo dal na ci kaw Bira Sène. Sëñ bi Diallo nee na ci yéenekaay bi Bira Sène mënta yor CNG.